Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Aziz Ndiaye, soo gisee ma taf fii sa photo, moom mooy dama xam ne ñi la ëpp li ngay financé ci làmb ji gisuma ko fi. Ngeen ay businessman di ay liggéeykat. Ma gis ne am na ñu nekk ci biir làmb ji ñoo xam ne dañuy dunde làmb waaye dundaluñ ko. Ku mel ne kalaasu Fadam tuugi moom laa ciy jël exemple. Ndax nit koo xamante si nii autorité yi dañoo jël dogal téye seeni policier ne dootuñ ñëw làmb. Bi ñu ko waxee, yéen mënatu leen a tëgg làmb ndax autorité yi ñoo yor sécurité bi, te yéen xalaatu leen a tëgg làmb lu amul sécurité. Ndax ku tëgg làmb ju amul sécurité, lu ca xew yow yaay responsable bi, te lu ne mën na cee am. Booba ñoom waxuñu, ña nga toog continuer ca leneen di jéem a xool nu ñuy def ba dund. Ngeen waxtaan ak kilifa yi, ñu ubbiwaat làmb ji, indi sécurité yi, ñu bëre làmb ji teel a jeex. Ñoom Fadam tout, ñoom Fadam tout ne booy mbër yi dem leen defi ji MMA, di leen jéem a jal ci kaw état bi pour ngeen jàmmaarloo ak ñoom. Moo tax ma jël fi, ma jël sa photo ne leen ñooñu bu leen leen déglu, yéen a yor seeni million di ko def ci làmb ji. Te kuréel goo gis am na loo xamante si nii su amee du seen intérêt. Ba ci projet bii ngay gis ak si au pouvoir gi, am na ñoo xamante si nii arrangé wu leen, parce que nin daan dundee ci jamonoy opposition bi, waa Europe di leen jox xaalis, di leen jox lépp, ñuy dund, di lekk, di naan, mënatuñ koo am. Ñooñu gis nga ne ci projet ñu ci bëri ñi ngi sànni xeer. Mbir mi it noonu la demee ci làmb ji. Fadam tout, yow mi nga xam ne mënoo am sens ci làmb ji, yow yaa war a def dem defi MMA. Abdou Aziz, yaakaar naa sax am ngeen nandite goo xamante si nii yéen du ngeen déglu ñooñu. Ñi ngeen di gën a ñi ngeen di déglu mooy autorité yi nga xamante si nii ñoo ŋànk réew mi, ñu jox leen ko, waa réew mi doyloo leen. Le président Bassirou Diomaye Faye waat ne dina assurer sécurité réew mi. Ñi dëkk ci côté arène nationale bi danoo bokk ci état bi, ñu war a garder seen sécurité. Suñ gisee ne am na lenn lu koy salfaañe, dañ naan pause, nañ waxtaan. Kon suñu jëlee dogal am benn journée bu am, li ngeen di def mooy ngeen doxe seen xel, gën a waxtaan ak kilifa yi, lépp loo xamante si nii mën nañ leen ko cee yokkal, ñu yokkal leen ko ci. Waaye bu leen déglu dof yi de, bu leen dégg yu ngaaka yi nga xamante si nii luñ am rek la ñuy wut ci làmb ji, waaye nekkuñ ñoo xam ne dañuy dundal làmb, waaye dañuy dundal làmb. Bu leen nangu kenn koo xamante si nii day jël état bi di ko jéem a dóor seen kaw, ndax bu génn jotee kat ñoom duñ génn. Barke alxuraanu karim. Te yéen yéen a ci def seen xaalis, yéen a jël ay millions ñëw dugal ko ci làmb ji, di investir, di doxal. Kon ñi ngeen ko séqal, kenn tëjul làmb de, kenn tëjul làmb. État dana téye naa samay policier, samay sécurité, téye naa leen. Ay sécurité am la téye, waxul ne tëj naa làmb, waxul ne nangam. Léegi dañuy waxtaan. Ni ñuy waxtaane moom mooy naka lañ mën a def ba sàmm kaaraange askan wi. Parce que même bu lii dund ci làmb bëree, ña dëkk war a arène nationale ñoo ëpp ñuy dund ci làmb. Te keroog bi làmb ji jeexee, waa ñu wër arène nationale bi ñëpp dañoo woo ministre bi di ko félicité ngir sécurité gi nga xam ne am nañ ko, ngir bi làmb ji jeexee mën nañoo continuer doxi seeni soxla, te loolu daawuñ ko am, te am nañ ko keroog. Kon Aziz, yéen de ay liggéeykat ngeen, yéen a jël seen xaalis dugal ko ci làmb ji. Su naan dundal làmb, yéen da ngeen di dundal làmb. Bu leen déglu ñi nga xamante si nii ñoom dañuy dundal làmb, parce que lu journée bi gën a sori gën leen cee neex, ndax dañuy def seeni live, toog ci télé yi di wax, wii di fay, ñuy lekk xaalis.
Seen yoon nekkul ci ak kun agressé, seen yoon nekkul ci kun jam paaka, seen yoon nekkul ci kun damm loxoom. Fadam tout bu leen ko déglu, bu leen déglu ñu mel na ñoom. Làmb ji bu doon am une heure de temps te ngeen ko mën koo organiser, gis ci seen bopp, mbër yi gis seen bopp, def leen ko. Képp ku la wax ne ab sponsor day daw, sponsor du daw. Te ñoom ñooñu buñ boycotté taxaw ne dootuñ wane làmb ji, woo leen nu nun. Bu ngeen respecté heure yi ni mu jeex, woo leen nu nun. Nu wax ak sponsor yi ñu ñëw, ñu relever làmb ji, làmb ji continuer jëm ca kanam. Mais ay ñoom Fadam tuag ay gars yi ñoom buuse këcc bi wax ak ñooñu duñ làmbu, duñ dara. Ay businessman lañ yuy wut xaalis képp, naan mbër yi dem leen defi MMA, te yow nga toog demoo defi MMA. Ka ca des ma nga fa ñu defee MMA ca Amérique defu ko. Lan ngeen di def? Ay wii ngeen di dunde, du ngeen ab promoteur, du ngeen sponsor, yokkoo leen dara ci làmbu. Dama ne Aziz, defe naa ne gone yi ngaaka yi doo leen déglu moom, ni ma la xamee yaakaar naa du ngeen leen déglu. Autorités yi daal teg nañ ay acte, continuer nañ, population bi kontaan nañ ci. Léegi dañuy continuer waxtaan di teg yëf yi di gën a jaar yoon, ndax le président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko li leen ñor mooy nu réew mi jëmee kanam, nu sénégalais yi amee dal, am sécurité, lépp avancé. Du ñu nooni làmb, barki alxuraanu karim, du ñu nooni làmb. Ñun ñi ñëpp am nañu mbër, am na ñun supporter, am na ñun bëgg, dañuy dem làmb comme ñëpp suñu neexee, mais war nañ koo mën a defar ba mu sell, ba ki fay dem du xalaat di fa jóge ñu koy agressé. Te loolu organisation moo koy def, te loolu ci la leen état bi woo. Kon Aziz, ni ngeen continuer di wax ak autorités yi, nekk ay responsable, na ngeen def noonu, mais bu leen déglu gone yoo xam ne amuñu benn responsable lu dul maanaam di dunde làmb ji, bu leen déglu ñooñu.